Ñaanal jàmm, di ko wax bis bi ñu ngi dox jëm ci bis, bis baa ngi dox jëm ci ñun, dañu jàppale bu baax a baax a baax. Tey Zador tamit Baye Ale maa ngi koy waat ci làmb ji, di waat Baye Ndiaye mi toog bu baax a baax a baax, mu jàpp si làmb ji. Sponsor yi nga xamante ne ñoo fi nekk, ay sunu bet, xam nga, ay Zador, Port Autonome, ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal. Kanji production, ETDR, xam nga, ñu ngi leen di jaajëfal parce que bu affaire yi taaroo nii, mbëri sañse ba naas ñoom la quoi. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di leen wax ñu gën a jàpp làmb, gën a dugal seen loxo ci làmb bu baax a baax a baax, ndax ñun suñ doole mooy suñu xaalis. Waaw, ñu gën a góorgóorlu rek, gën seen nekk bu baax a baax a baax a baax. Làmb jëm si kanam.
Macha Allah. Am na solo. Ok, Diop 2, Tapha Mbeur, seen combat dafa nekk combat boo xam ne amateur yi dañ koy xaar, waaye bu ñu duggee ñu waxtaan ci wàllu bëre. Diop 2, Tapha Mbeur am na ay qualité de.
Amul dara nga naan qualité, qualité fan? Ki daa am dara? Ban qualité la am?
Gisoo ci moom ay qualité?
Amul qualité. Kii 10 sur 10 sax mosu ko am bay am qualité. Ki daa am qualité? Ban qualité bëri la Tapha Mbeur musa wane si làmb yi? Tapha Mbeur daa mos a daan mbër mu dugg top 5. Musuma ko gis de man, ba ma dalee saan làmbam ba tey musuma ko gis.
Ankay dugal na mbër top 5 kay.
Ñu daan ko mu dem top 5 kay laa gis.
Non, moom moo dugal mbër top 5.
Man musuma gis mu dem, gis musuma gis jëlam dem top 5. Tapha Mbeur musula am.
Tapha Diop 2 am na ay qualité.
Sëñ bi, bagara buy caar bi bàyyi ko ba la tërës rek.
Bagara.
Bagara buy caar nii la mel.
Ci li may wax, tama rek la mën a àndal, tama bokk te tama bokk amu fi, wax naa ko léegi léegi. Tama bokk am fi, piano amu fi.
Kii buñ bëree ba pare par la force daf may respecté Modou. Dafa am lu ko réer.
Li ma lay respecté, li ma lay respecté mooy nga taxaw ma
Dafa am lu ko trompé.
Waaw.
duma la, daan la, may la loxo yëg, may la loxo yëkkati la.
Dafa am lu ko trompé te loolu kenn du ko ko wax, dañ ko koy wan.
Mais Modou Mbaye
Li seen supporters yi waxante moom jarul sax ma di ci yegg, waaye làmb jaru ko.
Déedéet, déedéet, non, ñëwal si biir làmb ji rek, ñëwal si biir làmb ji, ñëwal si làmb ji rek.
non, man sama première question ci Diop 2 laa koy posé.
Waaw.
Ñu dugg ci combat bi quoi. Diop 2, sànq dama gis nga jóg taxaw nat Tapha Mbeur yëngal sa bopp. Dafa mel ni li nga préparé woon dafa commencé réussir quoi.
Boobu sama yaram moo doon xasan. Boobu bëgguma lu ñu dagg jéngi yi ma ak moom juróom pënd mi sam dangin gi wax jeex.
Ci ban côté?
Loolu rek a nekkoon sama xel. Billaahi walaay taala.
Bi nga taxawee jàkkaarloo Tapha Mbeur.
Bi ma taxee moom sama yaram da doon xasan ci saa si.
Ndax lan?
Da koo namm.
Bala 13 incha allahu rabbi nga xam.
Da nga jàpp ne yàpp kii doole.
Kàmb ga dama faa namm kàmb ga, kii maa ko bu lépp si làmb.
Tapha, wuyul foofu.
Maa ko bu doole, maa ko dàq bëre.
Waaw, Modou Mbaye.
Da ngaa jékki-jékki rek changé nag yow it.
Non, changé wu ma.
Non, Tapha Mbeur man xameetuma Tapha Mbeur tey.
Xam nga kii benn benn la bëgg Modou Mbaye.
Waaw, même man ah.
Non, Tapha Mbeur xamee ma lan la.
Vraiment man maa ngi bëgg a rus quoi.
Da ngaa gis ci xale bi looy moytu wala?
Looy changé nii? La da ngaa dal la, qu'est-ce qui se passe?
Dëgg Yàlla.
Da ngaa gis ci Diop 2 looy moytu wala
Modou Mbaye,
Dafa mbër bu parcelle.
lan la?
Modou Mbaye,
Pourquoi tu changes?
Dafa mbër gaynde gi ndaanaan.
Modou Mbaye, Modou Mbaye, si làmb laa lay wax de, si làmb laa lay wax de.
Jàkkaarloog Diop de naan ko ay burga, ay burga jaraaf luy loolu.
Barke Alxuraan, bëreeg man yombul. Bëreeg man yombul laa la wax.
Ay.
Ñi fi jot a jaar ak ñi fi waaj a jaar ak ñi waaj a ñëw ñëpp, bëreeg man yombul, pour mu leer si bopp nit ñi.
Lu tax yombul?
Ci côté bépp nag, ci làmb bépp, côté bépp.
Tapha Mbeur, xale bi yaakaar na bu jàkkaarloo yow lamb ji jeex na de.
Waxul de.
Ragal naa ci dóor mu daanu de.
Kii su xeexee ma duma ko, su bëree ma daan ko.
Waaw.
Yàlla suñu borom moo ma doy seede. Kii wax ji moo bari rek.
Yow ngay néew, yow ngay néew 40 jours naa danga may duma.
C'est que kii maa bëggul wax ak moom, fii du sama place si làmb.
C'est bon.
Nekkul dama ko bàyyi xel wala dama bëggul wax ak moom.
Tapha, da ngaa yàgg si yoon bi. Yoon bi da nga fay yàgg.
Du ma ak moom te moom dina ko xam.
Yoon bi da nga say yàgg, yoon bi da nga say yàgg.
Mais dama gis ne xale bi lu la kenn mës wax moo la koy wax.
Man may ñëw puus la jàll, yow mënoo maa téye.
Non, yaa ngi ne ko ay yëngal sa bopp nangam.
Mo
Waaw.
Boppam la mën a nax ak ay supporteram de.
Tapha.
Kii buñ dalantee Yàlla xam na ni maa ko gën a liggéey 10 000 yoon.
Tapha, waaw.
Est-ce que yaa ko ëpp doole sa diggante ak Yàlla?
Waaw.
Nee naa la maa ko ëpp doole, maa ko dàq bëre.
Waaw.
Comme la njool yaay ma buggaa njool boo ko bañee sax yaayam bëgg na ko. Bi njool bi la de.
La ilaha illallah.
Barki Alxuraan, wax fii yomb na, mais buñ tëjee barrière yi, buñ tëjee barrière yi, mu xam ne basi góor a koy bay.
Man ndaama laa eh buur buur man ndaama laa.
Moo def ko naa.
Man ndaama laa.
Léegi yéen wax ngeen si wàllu doole, wax nañ si doole.
Cettt.
Léegi ci biir géew bi ñu jàppante ci biir bëre, ndoxtu yi war a feeñ yéen ñaar.
Làmb ja li fa am man maa koy def.
Ma jàngal ko bëre, ma jàngal ko bëre de.
Nga jàngal kan bëre?
Waaw, buñ bëree bëre loxo, ma jàngal ko bëre. Ñu bëree bëre geño, ma jàngal ko bëre. Maa ko dàq bëre ba 1000.
Tapha.
Waxul dëgg, li ma la waxoon sànq laa lay waxaat.
Waxul dëgg, waxul dëgg rek. Tapha, kañ lay wax dëgg?
Kii waxul dëgg.
Mais nag faram
Tapha, bu ma toogee sa kaw
Booy
mais nag faram Tapha ngi absenté ah.
Micro bi, micro bi, yëkkati ko.
dinaa
yow di nga toog ci kaw
Vraiment.
laaj wax naa dëgg wala waxuma dëgg.
ñëpp ba mu des man, lu leer laa lay wax.
Bañ egg si incha allahu rabbi, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm ak
Mais Tapha Mbeur, damaa gis Tapha Mbeur lan la?
Tapha, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam, ñëpp fekk ko, kenn bañ am gàllankoor incha allahu rabbi, bu neexee Yàlla.
Xale bi ñeme na la trop Tapha Mbeur. Mais Tapha Mbeur, da ngaa jël combat bi Modou Lo am lu mu wax ci combat bi diggante ak Diop 2.
Waaw.
Da ngaa jël combat bi Modou Lo am lu mu wax ci sa combat ak Diop 2.
Mu ne Tapha Mbeur mi ngi waajal combat bi.
Mu ne Tapha Mbeur ngi waajal combat bi ndax nekku xale bi looloo ko may courage mu bëgg laa daan.
Non, man courage dafa xam ni làmb ji dama ko fonk rek, am fu ma ko teg, respecté bés bi.
Aca Tapha.
Modou Lo champion la, goxam la nekk, ah, ay raxam ñooy bëre, am na droit jàppale leen.
Maanaam kii nii nit ñi ñooy réyal bés bi, mais man si boppam man teguma bis bi
Waaw, bien sûr.
Xam nga ne leen jàppale, man loolaa bëgg.
foofu noonu.
Waaw.
Man combat yi may xaar du mën a kii.
Yaa ngi dégg, man maa ngi samay ginnaaw mag ñoom général Malika, di ko ñaanal ndam si ko Goro Sok
Waaye yow doo ma bàyyi nga naan ay sama làmb
Yow ban
Bulldozer, di ko ñaanal ndam Baba Jaxal, maa ngi koy ñaanal ndam bu baax a baax a baax a baax,
yi may xaar Mamadou Mbaye du mën a kii.
yow ban
Moom lii lay xaar ci bis bi parce que
parce que dafa def
Boo leen
booy yi
retour.
waxandoowee, en tout cas boo leen waxandoowee, boo leen
Parce que dafa def retour bu baax a baax, ñëw
waaye yow
waxandoowee du génn.
yëmbal Xam nga ñëw dellu fa mu jóge woon, entraîné, am doole, jëm ci bis première sortie boo xam daa ñëw ci ay mbokam, dañ koy ñaanal ndam moom Baba Jaxal. Bu loolu weesoo bi la zer tamit dañ koy ñaanal ndam. Aline Seye sama mag, di nuyu Amadia bu baax, xam nga di ko ñaanal ndam bis bu mu jëm. Ah, di ñaanal ndam kiriku képp mbëru yëmbal boo xamante ne am nga
Diop
Diop de, Diop de,
combat
de yaa ngi woote de.
Diop de, wuy ma Diop de.
le 2 yàlla na Yàlla may ndam incha allah.
Yeboo na ñaan rek na woote.
Yaa ngi woote, yaa ngi woote.
Diop de, xam nga combat bi fan la?
Làmb ji lii la si am te fii lay yem.
Buur, xaaral ma ñëw buur.
Man maay toog si
Léegi
Diop de, Modou Mbaye daa am lu ma ko bëgg a laaj combat
plateau bi.
dernière
Buur géwél,
bi.
ñëw leen, dernière question ñu tëj.
déglu ma, déglu ma, may ma ma daaneel ba pare.
Daane la.
Kii li may xaar si làmb du mën a kii.
Booy fii feccoo fi bay daaneel, fii feccoo fi bay daaneel. Boo bëggee daaneel da ngay dem fee si tama yi nga daaneel fa.
Bés yi may xaar du mën ak moom. Sama bët tegu ma ko si moom. Moo tax may communiquer nii.
Bu fi waxaat, bu
Tafa man Tafa
Benn question rek, benn rek laa la ñaan, benn.
fi waxaat de.
billaay walaay taala hi laamu ji man maa jëlul sama bët teg ko ci man entraîné lu ma la sax Tafa.
Waaw, Diop de, Diop de, question bi. Diop de, Diop de,
Man ñi may entraîné ñu ngi sama kanam.
Diop wuyu ñu fii. Waaw, ñëwal. Wul
question bi laa lay laaj te àdduna bi yëpp loolu lañ bëgg a xam.
mooy lan?
Ndax combat bi xam nga fan la la mën a yóbbu ci sa carrière?
Waaw.
Làmb ji fi mu mën a yóbbu ak a sori moo tax café wu ma ko, fooyu ma ko, caaxaane ma ko.
Tegal micro bi.
Làmb ji samay propre responsabilité laa jël man Diop 2.
Faram, tegal micro bi.
Man samay mbokk doog a ñëw, mais man mbër mi maa njëkk a engagé balaa kenn di engagé.
Papa, pare nga?
Bu Tapha Mbeur xeexul.
Papa demal. Eh, last question.
Déggoo ma, làmb ji si kattanu Yàlla ak mbaaxam bu arbitre ne frip ku xef doo gis jël, xanaa mu arrière wala mu daw.
Sa naqalaalu asim Tafa man vraiment tey sentiruma la quoi.
Laa ilaha illallah.
Ah, lan la?
Tapha Mbeur dafa agressif.
Tapha Mbeur le lion.
Waaw, la gaynde.
Tapha Mbeur jàmbaar. Mais damay seen benn Tapha Mbeur bu stressé, benn Tapha Mbeur bu absenté.
Dafa daa xam ne ngay xaar rek dina xeex dina bëre barke Alxuraan.
Lu ko
Eh, tontul.
Non, damaa xam ne bu ma kii stressé wala ma mu absenté loo ma tekki sama ngemb.
Waaw.
Booy ñii nii làmb moo leen may fit.
ak xeex bi mu xeex ak Mor Kankang.
Ñun non, ñii làmb moo leen may fit. Bàyyi man ñi ma xam dëgg xam nañ ne man làmb moo ma yar sax man.
Man làmb ak ñàkk a làmb laa, làmb ak ñàkk a làmb laa yemale.
Kii bu ma stressé
Waaw.
Déggoo ma, man ndox mu sedd muy rey matt laa.
man ma ñun làmb nu yar.
Ah?
Buur xam nga ndox mu sedd muy rey matt, man maa ko raw.
Waaw.
Waaye da ngaa neex nga naan ndox mu
Aja,
Man maa ko raw.
sedd.
macha allah.
Neex naa jëflanteel si kanam nii wax jox ma ma wax delloo la, mais bu ñu wéetee nga xam ni
Buur, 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 yaakaar naa ni ñoom ñaar
Loolu neex na.
jàmbaar dëgg ngay jëflanteel.
La stressé nga xam ne doo jàmbaar
ñoom ñaar.
Sa naqalaaw la asim.
de yow.
Waa léegi dañuy waxtaan waa.
Incha allah ba ñu egg waaye ñemoo lu métti. Yow bu affaire yi tàngee da ngay xool, xoolal yow bu affaire yi tàngee bu ñu la tegaloon 15 millions ak matelas si matelas bi nga jëm tëdd ji. Lu leer laa lay wax nii.
Tapha looy mattu lan la, looy mattu? Sa xolal tàng wala lan la?
Waaw, damaa xam ne la tëre soretul rek te lépp lu muy wax su bis baa naka ñëw def rek. Man maa ngi koy
Sa waay ñun waxuñu fi
Borom soow mi.
xaar quoi.
indi de, wax moo ñu fi indi. Fallou Ndiaye dañoo fay ay millions yu bëri
Waaw, bu la stressé laa wax
Waaw.
fii pour wax la.
li ngay wax nii yëpp na nga ñëw nga def ko.
Bu ñu demee ba arbitre frip wax du am, entraînement du am, jëf mooy am.
Léegi
Kon nañu wax ah ba egg le 13 incha allah.
damaa bëgg ñi leen di jàppale ngeen mën leen woo ba ñëpp dégg ko. Baye, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Tey Fallou Ndiaye moo woote, ñuy waajal bisu le 13. Bismillah, lan nga ci wax?
Modou, maa ngi lay nuyu bu baax, di la fay, di la jox sa wàccuwaay bu baax, di nuyu Fallou Ndiaye suma frère,
Kan?
suma xarit, di nuyu buur géwal bu baax a baax ak Alaaji Fadam, di nuyu suma mbokk mbër yi fi nekk yëpp ak animateurs yi, waykat yi, tëggkat yi, di nuyu sécurité bi bu baax a baax, di nuyu Thiam mi fi teewal président Malick Ngom ak Thioune, di nuyu nag suma mbokk promoteurs yi, ku ci mel ni Kandji production, gis naa ko fii, gis fii Mor Mbaye, gis fii ñoom ñëpp daal.
Waaw. Ñoom ñëpp rek. Ñoom ñëpp.
Vraiment Modou, lii fierté la ak contentement. Man tey ñëw ma fi sax pour jël kàddu wala pour jël parole, parce que tey mën naa fi ñëwee casquette yu bari, mën naa fi ñëwee en tant que organisateur, mën naa fi ñëwee en tant que promoteur, mën naa fi ñëwee en tant que frère, mën naa fi ñëwee en tant que amateur. Parce que li may wax à chaque fois rek, ñi tuxkatu cigarette yi sax ñoo bokk mégo. Tey yow war nañu xool ci yow bu baax, parce que tey foo dem rek di nga indi say mbokk reporter ñu jël kàddu. Kon ñun promoteurs yi jot na pour ñu nekk benn, def nii Fallou di def, bu ñu xewlee ñëpp ngay gis ñu ñëw, parce que loolu c'est important.
Dëgg la. Dëgg la.
Parce que boo demee tey ci course fas bi, li may wax Thiam xam na ci dara, organisateur yëpp benn la ñuy doon. Nga dem ci football bi, président ligue yi ay xarit la ñuy doon. Kon ñun promoteurs yi bu ci xewle rek war nga yëkkati sa moroom mu yëgal ko, parce que li image bu rafet la, image bu nice la.
Bien sûr.
Man loolu moo sedd sama xol vraiment Modou, maa ngi kontaan bu baax a baax.
Macha allah, macha allah.
Xam naa drapeau bi moom dinañ ci gën a yaatal incha allah, ndax Fallou ak Aziz moom mën naa ni ñoom ñaar ay frère lañu,
Kontaan ci yow. Incha allah. Waaw.